La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalib yi, bokki jullit yi, réew mi ak waa bitim réew, foofu waay mën a nekk, ñu ngi lay jottali am nuyoo akub siyaar. Ñun murit yi toog di àddoo fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall, fii fi Touba Jannatul Mahwa, ci kilifteefu Sëriñ Amdi Khady Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaan suñu borom mu yàggal ak dundam ci loolu ak wéram, waaye di ko ñaanal jàmbaaram ji ci kanam nga xam ne moom lay liggéeyal, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal borom Touba Xaadimu Rasuul, suñu borom yokk fanam wi lool ci dolli ak wéram, waaye di ko ñaanal mboolem rakkam yi bokkal borom Touba yëpp, di ko ñaanal mboolem yoonu murit, di ko ñaanal lislaam yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi ak i xéwal. Bu ngeen gisee fii ñu àddowaat nag ci kër Cheikh Ibrahima Fall, waaye ci biir waañ wi. Waañ wi nag buñ ko waxee mooy fi nga xam ni fi la ñuy defare xéwal yi nga xam ni moom la Cheikh Ibrahima Fall daan defar di ko yët borom Touba Xaadimu Rasuul, ba bam fi bàyyi ko mboolem njaboot la ko dale ci sëñ Modou Moussa Fall ba ci Cheikh Abdou Sakkour, waaye dale ko ci sëñ Modou Aminta ba ci sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda. Bërki démb rek la fi bàyyi ko ñibbi àjjana, ñu ñaan suñu borom mu dolli yërmaande ki xéwal ci ñoom, waaye yàggal fi jàmbaar ji leen wutu lool. Nga xam ne li mu fas yéene ca naal ko ca ñu baax ñëpp am ci yaakaar ca di ko ci ñaanal mooy du ko mujj mukk mu réer. Loolee nag moo waral képp koo xamante ni bii saa borom dogal na nga bokk ci Cheikh Ibra Fall, rawatina nga bokk ci Serigne Amdi Khady Fall, liggéey bii nga xamante ni bii Serigne Amdi Fall Modou Mbenda moo ko yoroon ba ñibbi àjjana tey ji mu tege ci kawam. Képp koo xamante ni bii yaa ngi moom bokk yoon wi ak ku mën a doon sa bunt ci yoon wi, boo sañoon la nga yéene ci sab xol mooy ñaanal ko sunu borom li ñu baax ñuy séentu ci moom ak fa mu yéenee yegg sunu borom yeggale ko fa. Loola kat bokk na ci li waral jataay bii, mooy bi nga xamee pas-pas boobu ak bëgg googu ci moom akuk dogoom ak yéeneem ak yaatalam, ñu nàmm suñuy xel ca ba ñu wudd suñ xol yi. Ndax kat bàyyi ji maa lay nuyoolee sa mag jee léegi muy Serigne Moussa Fall Falilou, Serigne Assane Fall mi nuyu na ko léegi yor jukkeem bii, waaye Cheikh Abdou Khadir mii di jiili di doomi Sëñ Amdi Nogay, nga xam ne seen ñetti waajur yi ñoo bokk lépp, muy Sëñ Amdi Khady, Sëñ Amdi Nogay, Sëñ Cheikh Khady, ñoom ñëpp ñoo bokk Serigne Assane Fall, waaye ñoo bokk ak njabootu Serigne Fall gépp Cheikh Ibrahima Fall. Bi ngeen nuyoo ak moom léegi ma di ko wax liggéey bi ngir rek mu gën laa ñaax yaa ña nga àndal. Am na kàddu yu mu la wax, Abdou Khadir, nga ni ko Fall, mun la fekk nga ñu mag la, fekk nga ñu jur la, fekk nga ñu yilif la, waaye yooyu yëpp day am na solo, waaye li ko ëpp solo mooy fexeel bu lu kenn gën. Yaakaar naa ni Souleymane mi yor caméra bi di Daaru Bayre Fall TV, di Souleymane naaru Cheikh Moustapha, kàddu yooyu jël na ko dina ko jàllale waale. Loolee mu la wax nag moo waral laa ñu dugal fii ci biir waañ wi ngir soññenteeg murit yi nga xam ni lii day dal doorewuñ ko fii, ña ngi ko tàmbale woon njaareem, def ko fa ab diir. Sa borom muy dogal Sëriñ Amdi Fall mii moom Sëriñ Amdi Xadi moom Cheikh Sëriñ Assane Fall muy Sëriñ Amdi Khady Fall, suñu borom yokk liggéey bi, dolliwaat liggéey ba mu yoroon, mu doon booba jëwriñu Sëriñ Assane Fall, waaye tey ji mu boole ñaari jëwriñ yëpp di Cheikh Sëriñ Assane Fall di Cheikh Ibrahima Fall. Moo waral bi mu ñëwee fii fi Jannatul Mahwa, lépp loo xamante ni bii Sëriñ Amdi Modou Mbenda yoroon na ko daan ko wéyal, Sëriñ Amdi daa wax lu leer naññ, ku xool appareil yi di nga ko gis, mooy lépp nañ ko wéyal, day dolli ko rek waaye dara du wàññeeku. Loolaa waral nag keroog bi ñuy séntu weer wi ñu am loon tàmbalee woon fee fa Palin, yóbbu fa ab lim boo xam ne jaayantekat yi moo xam ñi nga xam ni yàlla mën na leen gan ñu mën a yëkkati lu tollu 10,000 jox la ko, boo koy xool day tolloo ñaari bidon ci diwlin, muy ñaari 20 litres di 40 litres, ak ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñu mën biteel bii lu waaye man rek ak sa pas-pas ak sa xool fa mu toll jaarale ko ci sa loxo. Ba barki démb ci alxames ji nga àndaate sëñ Assane Fall mii ñëw fii ci mbaar mi, nga xam ne ba ndog yi ñoree fii leen ko yóbbu, ngeen dajalewaat ci addiya ja loo xam ne toll woon na ci 2 million ak genn wàll, ñëw jébbalaat ko sëñ Alaaji Fall mi nga xam ni Doomi sëriñ bi la, waaye dend ak waajur ya muy sëñ Lamp ak sëñ Maam Cheikh dafay ak Cheikh Abdou Sakkoor Fall. Tey jii nag dafa am loo xam ne dañ ko waxoon. Lan waxoon mooy lan? Dana bëggoon alxames ju ne mboolem ñi nga xam ne sa borom dogal na ñu bokk ci jaayanti diwu ndogu gi, ñu fexe ba alxames ju nekk ci waxtu wii ñu teel a indi diw gi, teel koo jébal sëriñ bi, ndax sëriñ bi mën a xam lan lay gën a mën a waajale ajjuma ji, waaye nan lay gën a mën a waajale gaaw ba ak dibéer ja, ndax yëmul ci ajjuma dong. Fi ne sëriñ bi daa boole ajjuma ji, boole ko gaawu, boole ko dibéer, boole ko altine, boole ko talaata, boole ko àllarba, boole ko alxames, ba ajjuma ji dellusiwaat, muy kulli yow min ci ndogu yi, waaye boole ko reer bii nga séen, ndax kër gii lu ko wër ndekk jekk man sama kër ngi nii, mboolem koo xamante ni yor ko fii buntu kër, bu timis masaana jot reer yëpp dañ di génn di dugg ci koñ, ndax Cheikh Rafal kat fu mu ne moo war a añal, moo war a reeral, moo war a ndékkil. Kon lii booy xool da nga naan romb na léegi diwu ndogu gi, jàll na ci ba ci añ bi, jàll na ba ci reer bi. Moo tax ñu bëgg nag alxames ju nekk koo xamante ni sa borom man loo na ko, ñu ngi lay ñaan ngir jëmmi Cheikh Rafal nga jaayante ci bidon bii ngay gis. Bii nag 5 litre la, soo ca amee ñeent moo 20. Kees gaa ngi nii moom lay def, ñeent lay def. Biteel bii ku ci am ñeenti biteel moo 20 litre. Ku yàlla dogal nga man ñaari bidon baax na, ku yàlla dogal nga mën 10 bidon baax na. Ndax kat bay jiili yoon kat yegg na foo xam ni fi ne lu ko gën a mën a jàllale mooy jaayante. Ca kuy def loo man la nga moom doo ngay jël, waaye kuy def loo man di def loo mënul di nga jël loo moom jël loo moomul. Te loolu kat du samay wax, waxi borom Tuubaa Xaadimu Rasuul la, ki Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moo ko leeraloon. Sëriñ Tuubaa dañ woon ku ma defal loo man ma defal loo mënul, ku ma defal loo mënul ma defal la loola jomb. Waaye yow day xam nga ni yaa Sërif Assane Fall mii ak Sëriñ Abdou Khadir mii ak Maam Ngunda ak ñi ngeen bokkal Cheikh Rafal ak murit yi nga xam ni yéen ak ñoom yéen a bokk pas-pas kenn bëgg a liggéeyal Cheikh Rafal, ku ne xam ne def ngeen lu ngeen mënul, ndax jébbale ngeen keroog alxames ji jàll ak séntu weer wi 10 millions yoo xamante ni ci diw gi la jëm. Fii ñu toll nag li ñu soxlawaat toll na ci 313 personnes leen bëgg yoo xam ni koo xam ne sama borom man la na ko Sëriñ Abdou Khadir jiili biteel bii nga wut ci ñeenti biteel muy 20 litre mooy carton gii nga indi ko jaayante ko Cheikh Abdou Khadir mii mu tegal la ko ci loxol Sëriñ Amdi Khady Fall, ndax lu ma sa jaar ci moom yegg na ci moom. Li ñu soxla nag fi ne dox jëm bin jàllee 10 millions yi ba noppi soxla nañ 6260 litres diw ci diw gii, 6260 litres diwlin soxla nañ ko fii ak ñetti ajuma ci sunu kanam, doog a waajal kore ga ak la muy àndal lépp. Kon koo xam ne sa borom dogal na nga man lii, numéro baa ngoog 77 113 27 27. Koo xam ne yaa ngi fii Touba ci mën a jàkkaarloo Abdou Khadir mii tegal ci loxoom. Koo xam ne yàlla dogal na nga génn wala nga nekk ci biir Sénégal gii ca fa nga nekk sori, jaaral ci numéro bii ma la jox 77 113 27 27. Lii kat sëñ Abdou Khadir buñ ko jëndiwul woon sëñ bee koy jëndi. Carton bu ci nekk 4000 la jar ak 600 mooy 23 000. Murid nag xañ na soññe dafa muntu ñàkk, waaye ku ne xam ne am na pas-pas, ndax danoo wax ni jamono ji neexul, waaye bu nee jamono ji neexul ku ñëw fii doo ko mën a gëm, waaye pas-pas ko fi indi. Dëgg la jamono ji neexul, waaye pas-pas mooy neex akub xol. Murid yi seen xol yi dara nekku ci lu dul bëgg a liggéey sëñ Tuubaa. Sëñ bi xamul ko ñàkk, xamul comme xam ku nangu mu jox la nga jox ko. Lii Abdou Khadir joxoo ko sëñ bi, la ngeen ko bëggee la ko sëñ bi tàggate ko seen loxo ngeen delloo ko ko. Dégg naa nag Baye Moussa Seck muy wax ni ku jox sëñ ku cof jox sëñ bi, sëñ bi ngoor dajeeg yow. Kon kàddu yële Cheikh Moustapha waxoon yaag sa rakk yu baax yii ñu jottali ko murid yi ko dégg, ni ñëpp maase bàyyi xel ni kàddu yooyu ñun ñëpp ku bëgg lu baax ci nga bokk. Fekk nañ daal ñu nu mag, fekk nañ fi ñu nu jur, fekk nañ fi ay waajur, fekk nañ fi ay kilifti, waaye bu nan fexe bu nu kenn gën. Ngëneel nag jàpp naa ne bokk na ci la koy tax a def mooy liggéey bu mel nii Cheikh Rafal di ko liggéey Sëñ Tuubaa, nga nangu cee feeñal saw ñaq, nangu cee feeñal sa jëf, nangu cee feeñal sa yéene. Ndax fii ku fi ñëw ci kanam tuuti sëñ Maam Gunda mii ma ngay tàmbali ci gétt ga, Ànd ko sëñ Xalifa ba guddi gi xaaj lool. Ñu doog a noppi ca la ñuy def yenn ndab yi indi ko fii jébbale ko mbaa baas bi ngay seen sama ginnaaw. Bu doxee tuuti 5 heures nangam, sëñ maam Cheikh Sikrullahi, sëñ maam Cheikh Toubatul ak Baye Jibi Seck ak mboolem sëñ da am soda ñëpp ñu ànd lu ñëw taxawaat di rappel bool yi. Buñ ko rappelé nag, la tax ñu ko rappel xam nañ ko, mooy diw gi njëkk a génn. Kon diw gi mëne su ko ñàkk soññee. Te tey jii nag la gaaw ñu bëgg nag balaa àllarba koo xam ne sama borom dogal na nga man ko, carton gi 23 000 lay jar. Soo mën a jënd carton gi indi ko, jënd ko indi ko. Soo ko mënul dugal ko ci numéro bii rek, 77 113 27 27. Loolu mooy numéro bi nga xam ni ku ci yónnee sëñ Assane Fall mi dina la wuyu, ku ci yónnee Baye Jili Fall mi dina la wuyu. Te lu leen ci waay jox nag ñu joxal la ko sëriñ bi. Bu ëllëgee lu leen sëriñ bi fayee ñu bokk ñu ñëpp. Ñu ngi ñaan ci dara ji sëriñ Tuubaa Cheikh Fall, sunu kàddu yi ku ko dégg sa borom man loola ko jàppandal ko ci yow lool. Bu ko jàppandalee na la jox xol boo ko joxee. Lii rek fi des. Cheikh Modou Fall mi nga xam ne moom la yàlla dogaloon mu liggéeyoon kër gii, daana wax naan liñ jox sëriñ bi lan moom, luñ joxul sëriñ bi ñàkk nañ ko. Suñ mbubb yi ñu sol, kenn ku ne dese nga am mbubb ci sa gaal. Te bu neexoon suñu borom kat bala ñoo dellu ci kër ga mu def ko ab dóom. Liñ joxe woon ci alxames ji jàll, loolu moom raw na. Kenn du ko sàcc, du réer, du maxe, kenn du ko jaawale. Kon nan farlu. Ab murit nag day sàcc boppam. Baa xam nga ne lii may wax bàyyi ji li jotewut ak li war digganteem ak sëñ Amdi Khady Fall dara ci liggéey bi. Lii sàcc sa bopp la. Kon moo tax nag ba ma xamee ne lu baax la xatalu ko. La Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké wax, dama fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal. Moo tax mu tàllal loxoom ku yàlla mën a gan. Moo xam nag nga di murit, moo xam nga di Baay Faal, moo xam nga di Tijaan, moo xam nga di Xaadir, ku yàlla mën a gan nga yor wërsëg ca yaakaar ne boo ca defee lu baax suñu borom fay la. Numéro bàyyi noonu. Kon ñi ngi sant ñëpp ci gërëm ñëpp, waaye di ñaanal bu baax a baax sunu ñaari jàmbar yi muy Souleymane Amar ak Assane Sylla, ndax wax dëgg yàlla ñu ngi dimbali murit yi ci jottali liggéey bi, ndax am na ñoo xamante ni bi ci lii rek lañ koy gisee, foofu suñu wërsëg tàbbal ko ci. Kon ñi ngi ñaanal Daaru Bayre Fall TV ak Kawsara Fall Info, sa borom yokku leen ba fu ab leerukaay masa yegg ci àdduna, suñu borom dimbali leen ba ngeen gën a yegg lool ci dara ji Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maam ngo na ñaanal. Amin amin seen sa ñaan waaw. Amin amin yaa rabbal alamin. Allahumma amin amin yaa rabbal alamin. Amin yaa rabbal alamin. Amin amin Fall Ndiaga aji yëpp yàlla na faju, yàlla na lépp jàppandi. Amin barke Cheikh Ibrahima Fall. Allahumma amin allahumma amin. Jërëjëf Fall Ndiaga.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.